Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñaan suñ boroom boole ñu defal saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ginnaaw bu ñu leen jégguloo bu baax ci kàddu yi. Lépp loo xam ne njuumte la, ñu xam ne gàttuk àlluwa la, waaye li ñuy suñ boroom dénk akus néew, ñu bëgg koo bokk ak yéen rek lañ ci jubloo. Mbokk yi, xam ngeen ne fan yëpp ñu ngi dikkoon ak yéen ci waxtaane yéen daanaka ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo seq ñaan, mu deme ni sikar wala takk galaaj wala suul ko wala sangoo ko wala cuuraay. Ñu waxtaan ak ñu ci doon indi ay leeral rek, donte mënuñoo matala lépp lu ci nekk lenn ci ay jagleem. Xam ne am na ci mbokk yoo xam ne xaj na sax umpule nañu ko. Mu desoon nag luñu waroon a indi muy sarax, donte defoon nañ ci suñu waxtaan yi jàll ay jagleem ak njariñam zahiran ak njariñam batinan. Xanaa nag dañ ciy dolliwaat rek wala ñu njàmbaasaat ko rek, ndax mel na ni njariñam du jeex te saa yu nekk mën nañ ciy wax ak waxaat moom sarax, ndax am solo gi am solo. Am solo gi nag dafa làmboog ci wàllu zahir, làmboog ci wàllu baatin, ak mu bokk ci li nga xam ne day defar société, ndax dindi ci li nga am joxe koo xam ne amu ko wala koo xam ne jafe na ko. Loolu dafa bokk ci li muy def sa digganteeg moom ci wàllu cofeel ak bët bum lay xoole, mu bokkit ci li dimbali société bi ba moo wàññi jafe-jafe yu bari li nit ñiy dund. Mel na ne loolu dem na ba tax coono bu nit dund rek wala coono yi nit ñiy dund, man nga ne responsabilité yi nga ñi nga xam ne Yàlla may na leen te lim leen may mu ëpp seen jëmm, mu ëpp seenu njaboot, kon wàll ñeneen ña nga ca, ak responsabilité yi nga xam ne xaj na ñoo yor alal ji, ñoom la suñ boroom dénk alal ji, ñu war ko séddale muy état bi, yooyu yëpp laal na ci. Ndax Yàlla bu la joxee loo xam ne ëpp na la, dala séddale loo wërsëgu jàmbur la la boole joxaale. Waaw, nit ku nekk bu la wóoree na lii nga yor yow doy na la, mënoo ca lekk ba faatu ak sa njaboot, xamal ne wërsëgu jàmbur nga yor. Wërsëgu jàmbur nag boo ko yoree te joxoo ko boroom, mel na ne yoreel nga ko àq, mel na ne it dana reflété wu ci dundi ni doomu aadama yi, mooy waral coono bi nit ñi sonn, ñi bare la lool te duñ geestu ñi nga xam ne amuñu wala néew nañ doole, dimbali leen ci seen wërsëg woowee ñu yor. Loolu moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax yonent bi ne: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. Kon Loo waral lislaam dem ba faratal asaka, nga xam ne lu ñuy forcé nit ki mu génne ko ci alalam, ndax wërsëgu jàmbur wi mu yor jox ko seeni boroom. Suñ boroom leeral ko ci Alxuraan juróom-ñett yi nga xam ne ca ñoom la war a jëm. Loole nag ginnaaw xaj na egguñ ci di ko nangu ci nit ñi fii, ndax ginnaaw atewuñ ci lislaam. Kon nit ki dong lay mën a soob mu génne asaka jox ko ñam ko war a jox. Ci kaw génn asaka jooju nag muy farata, am na jeneen asaka ñu tudde ko sarax, muy sadaqatu tatawo, te mel na ne sax loola mooy ëpp doole, mooy ëpp ak pay ci loo xam nit ki ci ak bëggam lu baax ak sàkkum lu baax ak xam ni di ko boroom subhaanahu wa taala dikk ci def lu baax, muy coobarewut génn ci alalam di ko bokk ak ñam ko war a bokkal ci ay jege ñaayam, ci ñu ko sore ak ñi ko aajowoo. Kon mbokk yi, sarax dafa bokk ci liy dundal société bi, te mooy génn ci li nga yor yëfi jàmbur jox ko ko, loolu dong la. Sarax boobu nag xañ na loolu entre parenthèse buñ doon def la rek ci côté diine, waaye bu ñëwee ci wàllu ñaanit noonu la amee solo, ndax man nga ne ñaan ci boppam bu doon bunt, ñaan ci boppam bu doon bunt, man nga ne sarax mooy caabi bi nga xam ne moo koy ubbi. Ndax laay boobu ma jàng léegi, borom bi subhaanahu wa taala lim njëkk a santaane mooy yonent bi fabal ci ñoom seen alal joxe ko ci sarax. Mu mel ne dana ko soo ko defee ba noppi nag nga ñaanal leen. Sag ñaan nag ak dal la ci ñoom, ak defaru lay doon ci ñoom. Inna salawaatika sakanun lahum. Kon mel na ne sarax la jiital soog cee teg ñaan. Ba ci ñi nga xam ne xam nañ wàllu baatin ci wàllu ñaan, ñaare bu duggee ci aajo li ñu njëkk a def mooy génne sarax, soog caa soobu ñaan, ndax dafa bokk ci li koy rattaxal, dafa bokk ci liy bégal borom bi subhaanahu wa taala nag nga soog a tàllal sa loxo daat koy ñaan. Kon sarax man nga ne caabi la ci kuy ñaan aajo. Ba tey sarax caabi la ci ki nga xam ne day faju bëgg a wér, ndax bul fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne daawu mardaakum bis sadaqaat, maanaam seeni tawat wala seeni aajo. Buñ ne tawat rek aajo ci la bokk ak lépp rek, lépp tawat la, ndax ak jaaxle la duggale na ci biir. Man nga ne seeni aajo, seeni jàngoro dee leen koy faje ci génn sarax. Lool nag muy nas boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko ngir xamle na sarax kon bokk na ci sabab yi tax aajo yi faju. Yooyu ay xise yu bari la yoo xam ne mën nañ ko ci indi, ndax boo demoon bay ñaan sax, moo xam xalwa ngay def, moo xam riyaada ngay def, moo xam loo mën a def, moo xam danga jekk-jekk rek tëdd ñu wan la ko, ñaare xamal ne buñ la ko waxee ci gént, moo xam ñu wan la ko wala ñu misaal la ko, muy sarax boo war a def. Kon loolu fajug aajo la nga xam ne ñaare ci sarax bi lay jaar. Ba ci xam nga ni ba ci njot ak ruu façon la ci fajug aajo. Jot mooy koo xam ne dafa feebar feebar bu metti, xam ne bakkanam dafa waroon a dem, ñu wan la sarax boo war a génne ci luy dund, nga génne ko saraxe ko mu jot ak ruuxam, te mooy alfidaau. Te loolu ci yonent Yàlla Ismail la njëkk a dikkee, ndax Yàlla moo wax ne wa fadaynaahu bi zibin azim, bañ ko bëggee rendi ab gàtt lañ ko jotee. Kon yooyu yëpp buñ ko boolee da ngay xam ne kon sarax Lu am solo la te mag ñi daawuñu xëy te génnewuñ dara ci sarax. Waaw, sarax bi nga xam ne nag nit ki day am aajo, bëgg Yàlla fajal ko ko, mu xool lu am solo, lu ama am solo ci alalam, moo xam yére la, moo xam alalam la, moo xam bàyyi ma la, lu am solo. Ndax sarax it boo koy génne, li Alxuraan wax rek: lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Bul joxe lu ñàkk solo loo xam ne amatoo ci soxla, nga xam ne yow maanaam génn gi du doon dara ci yow. Kon dañuy taamu li ngay génne mu nekk loo fonk, nga xam ne nit ki ki nga koy jox day rëy lool ci moom. Bu defee nag nga yéene ci sa aajo Yàlla faj ko, wala nga yéene ci sa tawat ji Yàlla faj ko. Loolu it bokk na ci liy dimbali nit ki ci faju aajoom. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Sarax nag yi nga xam ne dañ la koy wan ci say nelaw, yooyu dafa bari ni muy dikke ci yow. Benn bi mën naa nekk gént guy bàyyi ko ci suñ boroom, benn bi mën naa nekk sarawaan wan la ko. Sarawaan nag mooy ñi nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala boole na leen. Rawaan it defoon naa ci waxtaan ci teqali ko ak dégg-dégg yi ci nit ñi am, waaye almuhim rawaan daal jàppal ne mooy yéen ñi la suñ boroom booleel nga dëkk ak ñoom, bokkul ak rab yi nga xam danga ko judduwaale, yi nga xam wala yi nga xam dalaa dab, wala rab yi nga xam ne danga siñante ñoom contrat. Yooyu ñaare mën nañ lay feeñu di la wax ay sarax. Bokkul ak it tamit say rabi maam yi nga xam ne dañoo bëgg a wàll si ci yow, maanaam di la wan ay sarax yoo xam ne pour lu leen di indi la. Yooyu yëpp fi mu ne yooyu ay yoon la yoo xam ne ñoom dafa bokk ci leen di dundal rab yi. Am na xeeti sarax yoo xam ne ñoom dafa bokk ci lu leen di dundal, comme ñi lay misaal ay tuur wala ay guy wala xeeti soow yoo xam ne dañuy bëgg nga leen fay tuuralam soow, wala dañuy bëgg nga leen fay sànnil ay yax, wala dañuy bëgg nga leen fay rayal ginaar. Yooyu nang ci bàyyi sa xel ne ay rab la yoo xam ne boo ko defee dañuy daal di wàll si ci yow, dugal la ci yëfi xàmb, te bu boobaa mën nañ laa indil yeneeni jafe-jafe ak yeneeni gàllankoor. Kon loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax. Mu am ay sarax nag yoo xam ne léeg-léeg nit ku baax mën na laa feeñu, moo xam ci gént la, moo xam jaaran la, digal la sarax boo war a def, wala sarax boo xam ne boo koy def luy am njariñ lay doon ci yow. Loolu it jinne ju baax sax léeg-léeg mën na laa feeñu wax la ko ne la nga nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci feebar bu tar, mun na la defal saraxu nangam ak nangam. Te yooyu am na ci ay xese yoo xam ne am na ci kok koo xam ne kuma xam la, fa masa yor sareet ci àll bi, am góor gu ko masa ku ko arrêté, maanaam am fu mu jëm, ku ko bëgg mu yóbbu fu mu bëgg mu yóbbaale ko. Ku ko ànd ak yar ki teggin daal yóbbaale góor ga ba fu mu bëgg mu wàcce ko nag. Ba ko wàccee mu ne ko nag dama bëgg nga xam ne man jinne la, duma nit, waaye nag soo demee dangay faral di def nangam ak nangam ak nangam. Sarax yu demee noonu day faral di feeñ. Ba tey lu mel noonu mas na feeñu ak góor goo xam ne moom it ko ma xam la, moom it noonu la ko dikkee. Ku mel ni koo xam ne ku xaw a waya di nii, bim ñëwee lim ko wax dane ko dama bëgga fu ma fanaan. Mu ne ko waaw, mën naa nekk. Bim ñëwee fat ko këram, ñu jox ko am nekk. Waa ji ne ko ñaar de laa bëgga lekk, res ak tàndarma. Moom it tegu ci baat, nekk fa naan kii daal dafa bari service ak nangam ak nangam, ndax am na ci yoo xam ne dañ lay nattu ba xam sag muñ ak sag dal ak sag yare ki teggin fan la toll. Bu ko defee loola sooga yegsi ci yow. Mu tegu ci baat, mu daal di dem lakkalu res bu bari, jënd tàndarma, ñëw jox ko mu jëfandikoo. Ñu toog di waxtaan ba bët set ci fajar gi. Biñ julee fajar ba noppi, mu ñëw nag, mu ne ko Daat koy jox lim koy jox, wax ko lim koy wax. Neena bim ko joxee ba leeral ko lam ko wara leeral lépp ci lim wara def, daa jekk-jekk rek na mes, gisatu ko. Yu mel noonu léeg-léeg danay feeñu nit, waaye nag ci ñime feeñu ñi nga xam ne nara ñoo am ndimbal ak xeet yu deme noonu lay doon. Yooyu nag dafay bari ci lu ko nit ñi di jàmbat ci seen bopp, te dafa bari ay xaaj. Am na ci yoo xam ne jinne lay doon, yoo xam ne jinne yu yàq, nga xam ne dañ lay topp jekk-jekk boo wéetee ñu ñëw wax la wala di la sonal wala boo bëgg laa def looloo xam ne loolu lislaam araamal la ak xeet yu demal yooyu yëpp dañoo bëgg a wàll ci yow topp la. Te yooyu nang ci bàyyi sa xel bu baax, ndax bu fekkee jinne la yoo xam ne dañu bëgg a ñëw ànd ak yow, te maanaam ñu bëgg a def loola loo xam ne lu lislaam araamal la, loolu dañ lay xeetu naxtaan lay doon, nga xam ne genre pacte lay doon, genre contrat lay doon, nga xam ne ci nii jëflante ak yow ci nga koy nangu te doo ko yëg. Boo ko defee nag, soo ko xasee ba nangu rek, dañuy daal di am bunt ci yow, dañuy daal di am bunt bu yaatu ci yow. Bu ko defee nag, buñ la duggee, xañ na sax mën nañ lay jox ay xam-xam wala yu demee noonu, waaye nag ci biir mën nañ lay def looloo xam ne lu Yàlla gërëmul la. Ak i tamit bu dee boo dee góor, mën ngaa dem ba dootoo mën a yor soxna, dootoo mën a yor kër. Soo dee jigéen it, mën ngaa dem a dem ba dootoo am jëkkër. Daanaka ñoom ngay farewal, te boobaa day yàq lu bare bari ci sa wàllu àdduna, ndax yem xeeti jinne yoo xam ne loolu rek moo leen neex, loolu mooy seen bëgg-bëgg. Kon loolu war nañ koy bàyyi xel bu baax ci ki nga xam ne day ñaan aajoom, moo xam lu muy def wala koo xam ne dafa jekki-jekki ñu wan ko ko ci gént, war nay jéem a ràññetle xeeti sarax yuñ koy wan, ndax yi sarax yu dagan la wala ndax yi sarax la yoo xam ne rab yu bëgga wàll si ci moom la di ko ko defloo pour ñu am buntu ñëw ci moom, wala ay sarax la yoo xam ne yu koy dimbali la ngir teggil ko maana jafe-jafe yi mu nekk, wala am lu wara ñëw ci moom ci ay xéewal xam ne sarax bi ko téye, wala mu am loo xam ne musiba mu wara yegsi ci moom, sarax bi war ko fekk. Yooyu yëpp lu nit ki wara ràññee la, xam ko. Kon yooyu dafa bokk ci li nit ñiy dund, ndax loolu daanaka yu ci bare bari dañ la yaa koy gisal sa bopp, yaa koy gisal sa bopp. Parce que nga jekk-jekk gis ay ndabi laax yu tege, wala nga jekk-jekk gis ay saami yàpp, yooyu yëpp ay xeeti sarax yuñ la wan la. Waaye ama yuy jëm ci wàllu dekkalaat ay tuurak jinne yi dila feeñu naan man la say maamak, nag ma sampal fale di ma fa tuural nangam ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp ay xeeti sacrifice la yoo xam ne dañuy bëgg am bunt ci yow. Waxtu waleen ko defalee bañ yegsi ci yow, dootoo mën a tàggook ñoom, te bu boobaa mën nañ lay dugal ci ay fitna ak ay jafe-jafe yoo xam ne génn ci day jafe lool, génn ci day jafe lool. Ndax rab am na num lay duggee, wala am na noo koy yaatale sa bopp pour mu génnaat day jafe, ndax ñoom da ci bari ñoo xam ne dañuy am xam-xam, dañuy dëgër bopp, bari ay pexe. Moo tax léeg-léeg ngay daje rab yoo xam ne dañuy jafe tàqaleek ak doomu aadama. Te yooyu yëpp nit ki mën na koy jaarale ci ay sarax yum leen defal, yum leen di defal ak xeet yu deme noonu, bañ am priorité ci yow, bañ am ak sax ci yow, ba nga xam ne ëllëg ku ko bëgg dindi ci yow loolu day jafe lool lool lool. Kon sarax mën nga ne ci wàll yépp lay dox. Fi mu ne am na xeeti sarax yoo xam ne day toj liggéey, am na xeeti sarax yoo xam ne bu ko nit liggéey, bu ko nit jàppee ñaare xam ne liggéeyoo ko jàpp. Am na xeeti sarax yoo xam ne dañ la koy wan ngir liggéey boobee toj, booleeg nag ay càngat ak i ñaan. Am na xeeti sarax yoo xam ne day ubbi wërsëg, nga xam ne boo ko defee day tax sa wërsëg ñoddiku gën a ñëw. Fi mu ne am na xeeti sarax yoo xam ne day fekk aw ay, maanaam musiba mu waroon a ñëw, nga saraxe sarax boobu téye ko comme ni ko xadis bi indee, ba du yegsi ci yow, wala boog lu yegsi ci yow 1% lay doon wala 2%. Kon loolu it nañ ci bàyyi xel.
Bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne nag dañuy liggéey tur Yàlla, nañ ci bàyyi bu baax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñaari tur Yàlla soo koy liggéey te sarax yiñ lay wan doo ko def, doo ko fonk, wala doo koy def niñ la ko waxee, loolu bu boobaa rawaan yi mën nañoo dem ba gedd, maanaam dootuñu la feeñooti, ndax loolu dafa bokk ci aw tur. Waaw, tur Yàlla moom ñaare ak boo wala jël ak moo mën a jël rek, moo xam latif la, moo xam ismu jalal la, moo xam ci asmaaullahi xusna yi ak bu mën a doon rek, wala ay yoon yi ñi lay jox bu mu ci mën a doon rek, am nay saraxam. Bu ko defee sarax yooyu danga koy fonk di ko def. Boo ko dul fonk di ko def, boobaa mën na lay indil gàllankoor yow ci sa jëmm, mën naa taxit rawaan yi gedd, dootuñu la feeñooti, wala mën naa tax sax ngay tëju tëju bu méttee méttee métte. Yooyu yëpp nañ ciy bàyyi sa xel. Bokk na ci léegi léeg-léeg lu nit ñiy laaj, nga xam ne ñaare buñ la wanee benn sarax te sarax boobu defoo ko, mën nañ la koy wan ci gént gi, di la ko wan ak wanaat. Yu mel noonu it ab soññee la. Waaw, mooy ñu wan la dara defoo ko, ñu topp di la ko wan, di la ko wan ak wanaat, wala ñu wan ko keneen. Yooyu yëpp dañuy bëgg nga def ko, ab soññee la ak fàttali la, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Te ñaare soo ko defee rek da ngay daal di xam li tax ñu sant la ko. Kon sarax lu yaatu la ci ay gént ak ci li nga xam ne nit ñi dañ koy dund, ba ci tur yi nga xam ne sulmaani yi noonu seeni sarax noonu lay demee. Waaw, ñoom it fi mu ne am nañ seen sarax spécial yoo xam ne ay sarax, ay sacrifice lay doon. Ñoom seeni sarax moom yooyu ay sacrifice yu doy waar lay doon, nga xam ne yooyu sax moom bëgguñu ci dund dugg ndax ginnaaw yitteeluñu. Waaye daal lii lañ leen indiloon ci ak leeral ci nga xam ne léeg-léeg nit ñi dañ koy faral di laaj ci seen bopp ak ci li ñuy dund ci seen sarax, wala léeg-léeg ñu wan leen ko, wala ngay listixaara nit ñu wan la ko, nga xamee ko noonu. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci tënk rek ci lu jëm ci wàllu sarax ak xususiyaatam. Ñu ngi leen di jégalu bu baax nag, kàddu yi lépp lu ci ñagas ñu ngi koy jégalu, xam ne gàttuk àlluwa la. Lépp lu ci njariñ nag ñu sante ko Borom bi subhaanahu wa taala, di leen jox dig daje ci beneen jataay incha allah. Su ko defee nag numéro téléphone yi moom ko soxla rek, boo duggee ci biir compte bi wala boo demee ci YouTube bi dinga ko am incha allah. Ngeen woy nag di abonné ci chaîne bi ak ci TikTok bi ak di ko yaatal, ndax loolu bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.